Jazboul Sikhar, la chaîne d'actualité. Abonneel gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo, moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew. Vidéo yi ni mu gaawee lañ koy indee ci tàng-tàng bi. Abonné leen te activé cloche de notification bi.
تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Bismillah. Nawaafil, naafile guddi gu njëkk ci weeru koor. Mu ne ku ca julli ci guddi gi njëkk ci weeru koor 10 rakka, bu ci ne faatiya benn yoon ak inna ansalnaahu fi laylatul qadri ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak suuratul ixlaas muy qul huwallahu ahad, lu ci ne ñaari yoon, Yàlla dana ko araamal ci safara, te bu ca ñaanee aajoom Yàlla dana ko faj. Kon loolu mooy guddi gi njëkk ci weeru koor ci nawaafil. Mu ne ku ci julli 10 rakka, rakka mooy ñaar ñaar, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, 10 rakka, rakka bu ci ne nga tari ci faatiya benn yoon ak inna ansalna fi laylatul qadr ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak suuratul ixlaas, lu ci ne ñaari yoon, Yàlla dana ko araamal, dana araamal yaramam ci sawara, te bu ca ñaanee aajoom Yàlla dana ko faj insha allahu taala.
تعلمون.